Jot suñu ay vidéo, dangeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube, ngeen bës cloche bi, bokk ci programme bi national, international.
Wa tawbatan xubilat maha mignatin rufihat maha zawjatin salihat bi diini yàllaahu. Kon istixfaar xañ na sax liñ ci xam bariwul, waaye bari na njariñ yoo xamante ni nii saa su ko jaam bi dee def, sunu borom dina ko dimbali. Alaaji Papaan, tooñ lu mu rëy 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 rëy, tuuba ko ëpp doole. Te nag waman taaba xufira, ku tuub ñu jéggal ko. Baatub astaxfirullah doon loo xamante ni nii lu am doole la, ndax astaxfirullah alif gi mooy anwaar. Boo dee wax astaxfirullah, yàlla dalay may ak leer. Siin gi mooy sataar, yàlla dalay defal sutura. Taa gi mooy tawbatu, mooy tuub. Ayin gi mooy xufraan, mooy njéggal. Raa gi mooy raxma. Faa gi mooy fatxu. Loolu la astaxfirullah ëmb. Astaxfirullah ba tey jii boo ko xoolee ci valeur numérique am mooy jàpp 1947.
1947.
1947, 1947. Léegi nag dafa am ay turu yàlla yoo xam ni moo ko composé. Muy allahu, ahadu, kaafi, fataahu, razaahu, hanniyu. Allahu 66 la, ahad 13 la, kaafi 111 la, fataahu 489 la, razaahu 308 la, hanniyu 300 960 la. Léegi lim yooyu yëpp boo ko boolee mooy 1947. Léegi nag 1947 yooyu bari na ñoo xamante ne nii ñi ngi koy liggéey ci astaxfirullah. Mu doon loo xamante ne nii dafa bari ay njariñ, comme ni ko yàlla waxee ci alxuraan, ci kaamil bi: fa xultu istaxfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursilu sama aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa banina wa yaj'al lakum jannaatan wa yaj'al lakum anhaaran.
Innahu kaana ghaffar wa yumdidkum wa banina.
Kon astaxfirullah dina maye alal, dina maye doom, dina maye njëggalug yàlla, dana maye ajjana, dana maye wërsëg.
Kon bari loo koy def moom astaghfirullah.
Dalay may loolu lépp.
Est-ce que
Kon ñi nga xamante ne nii ñoom la ñuy njëkk a tàmbaleel mooy ñi nga xam dañuy def astaxfirullah 1947.
waaw.
Alaaji Papaan, bu fekkee jukkatu njël nga te mu doon loo xam ni maa ngi koy digal ñëpp, jug njël boo ko dee def, ngay def astaxfirullah 1947, sunu borom dana la ubbi ubbi goo xam ni dootoo soxlaal kenn. Jóg fajar, maanaam li ko dalee 3 heures du matin ba 7 heures du matin, maanaam 3 heures du matin ba keroog ñu naan salaatu xayru mina naw mi, foofu moom asamaan si ubbi na.
Jëm 4 heures.
Lépp loo ñaan sunu borom dana la ko may, ndax foofu mi ngi yebal malaayika yi ñu naan ana kuy tuub ñu jéggal ko, ana kuy ñaan ñu may ko, ana kuy laaj ñu jox ko. Kon foofu jamono jooju képp koo xam ne yàlla dogal na nga mën di def astaxfirullah 1947, sunu borom dina la dimbali. Soo jullee suba, julli fajar gi, salaatul fajri ak salaatu subhi, diggante boobu képp ku ko mën ngay def astaxfirullah, da ngay def subhanallah, subhanallahi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim, astaxfirullah, subhanallahi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim, astaxfirullah 100 yoon. Képp koo xam ne yàlla dogal na nga di ko def, sunu borom dana la dimbali ba doo am jafe-jafe dépense booy dundale sax njaboot.
Maanaam diggante ñaar rakkaa fajar ak julli suba.
Diggante, waaw, maanaam diggante boobu boo jullee fajar rek bala ngay julli suba rek nga fexe ba def ko 100 yoon. Ba tey jii ki nga xamante ne nii day sàkku njëggalug sunu borom, bu defee astaxfirullah 1947, day def istaxfiru rabbakum innahu kaana affaaran, foofu rek lay yem, 111 fois.
Istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffar 111 fois.
111. Sunu borom dana ko jéggal, dana ko defal mbooleem lu mu dig ci koo xamante ne nii aji tuub nga. Bu fekkee ne nag yow da ngaa bëgg alal, bëgg doom, da ngay def astaxfirullah 1947, après nga def wa yumditkum bi amwaalin wa baniina 111.
Wa yumditkum bi amwaalin wa baniina.
Wa baniina, waaw, foofu ngay yem képp 111.
Foofu rek nga yem. Maanaam da ngay def astaghfirullah
1947
daal di wax wa yumditkum wa baniina, bind leen loolu nga def ko 111.
bi amwaalin wa baniina, yem foofu, waaw. Bu fekkee ne nag Da nga nekk koo xam ne da nga bëgg a jóg, maanaam sunu borom di yëkkati saw tur, di la jox ay xéewal, defal la mucc àdduna ak ju àllaaxira. Gannaaw bi nga defee fatiha benn yoon, def salaatul fatiha 70, def astaghfirullah 1947, da ngay def yursilu sama aleykum midraaran
Yursili sama aleykum midraaran.
111.
Foofu nga yem.
Foofu rek ngay yem. Ba tey jii alaaji Pap ci astaghfirullah, xoolal turu yàlla bi ñuy wax rahim, 258 lay jàpp.
Waaw.
Soo ko multiplier par 20 par 10 moo nekk 2580. 2580 nga diviser ko par 10 mu jàpp 20 latif lay jàpp. 129 boo ko multiplier par 20 mooy nekk 2580, mooy 20 latif. Léegi nag 2580 yooyu boo ko diviser par 3 moo lay jox 860. 860 mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi nag képp ko yàlla di dimbali ba nga mën di def 2580 ci astaghfirullah, doo jeexal dara àdduna, waaye àllaaxira it doo fa jeexal dara, doo fa ñee kenn.
2500 ci astaghfirullah.
580 ci astaghfirullah. Ndax 2580 dégg nga li ma la wax, mooy tur yàlla bi ñuy wax rahim.
Waaw.
Fukki yoon. Boo ko diviser par 20 mu jàpp 20 latif, mooy 129 multiplié par 20. Soo ko diviser par 3 nag mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulillah.
Sallallahu alayhi wa
Kon 860 nga multiplier ko par 3 mu jox la 2580.
580.
Léegi nag boo amul jot da ngay def suba boo xëyee nga def 860 astaghfirullah, boo demee ba tisbaar nga def 860 astaghfirullah, boo demee ba gee nga def astaghfirullah 860, lépp day nekk 2580
2580. Maanaam nga séddale ko ci journée bi.
ci journée bi. Bu la neexee nag nga toog benn jataay nga daal di def astaghfirullah 2580.
Barakallah. Mais xaalis nag dëgg-dëgg nag sëñ bi, ndax istixfaar mën na xaalis? Waaw.
Astaghfirullah boo ko defee 711. 711 moo jàpp wa ja'altu lahu maalan mamduudan, nga def ko 711.
711.
Astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Nga def wa ja'altu lahu maalan mamduudan 1947.
Xaaral ñu bind ko. Wa ja'altu lahu maalan mamduudan
lahu 1947.
Moom ngay wir di 1947.
Waaw, ba pare di liggéey astaghfirullah 711, sunu borom dana la dimbali ci wërsëg ba doo soxlaal kenn dara. Ba tey jii tamit ci astaghfirullah damaa bëgg
Maanaam ni mbir yi dëgëree nii dina bàyyi.
Damaa bëgg nit ñi xam ni astaghfirullah lépp la mën. Ndax foofu la jamono toll. Fi ne nii bari waat na koo xamante ne nii day dugg ci mbir léppam dëgër. Mu jàpp ni sax dañ koo liggéey wala dañ koo catu, te fekk ne ay bakkaar moo ko jàpp. Te boo dee tuub nag, waman taaba ufira, te fi ne boo xoolee baatu maxfiratu bi jàpp njéggal.
Waaw.
Boo ko calculé 1225 lay jàpp. 1225 mooy boo bindee fiddatu 175 la, mooy xaalis. Boo ko multiplier par 7 moo jàpp 1225. Kon nag képp ku am maxfiratu am alal, am fiddatu. Kon nit nag da ngay war a góorgóorlu ci jaamu yàlla. Waaye lii ñuy wax nii ay meññeent, maanaam boo jiwee garab, garab gi boo koy ji, da nga koy ji ci ragal yàlla, ji ko ci jaamu yàlla. Nga xamante ni bu ëllëgee bu garab gi demee ba màgg, lépp fruits yooyu mu lay génneel mooy fruits yi muy maye, mooy maye doom, maye alal, maye jéggal ak yooyu. Waaye lépp loo ciy def rek na jaamu yàlla gi jiitu.
Na jaamu yàlla ji jiitu.
Waaw, na jaamu yàlla gi jiitu.
Ok.
Man bu may def astaghfirullah dama koy def ngir jaamoo ko yàlla. Lu ma ci fekk nag ma xam ni loolu ñëw na.
Tark la.
Léegi ba tey jii ci astaghfirullah, boo koy liggéey 1353, 1353, 13 mooy ahad, 53 mooy ahmadu. Kon ahad ak ahmadu, boo jëlee 13 bi boo ko boolee 53 day jàpp 66. Léegi ni ñu koy liggéeyee mooy da ngay def astaghfirullah 1353. Da ngay def astaghfirullah ñetti yoon. Fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran yursil sama aleykum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan. Kon ñett jeex na. Après nga daal di def 50 astaghfirullah, jàng aaya bi benn yoon, def astaghfirullah 300, jàng aaya bi benn yoon, def astaghfirullah 1000 bi des. Bu la neexee diggante 100 boo def rek nga jàng aaya bi benn yoon. Boo noppee nga ñaan sa soxla, sunu borom dina la ci dimbali.
Barakallah.
Yooyu yëpp ci astaghfirullah la. Léegi nag astaghfirullah fi ne boo jëlee Boo jëlee 15 576.
Waaw.
Mooy juróom-ñetti astaxfirullah. Mooy 236 kun fayakun multiplier ko par 66, boo ko calculer day nekk 11 000, 15 576.
15 576.
Alaaji Pape, bu fekkee ne da ngaa toog mënatoo am dara.
Waaw.
Nga sangoo sangu ba sonn gisoo dara. Nga takka takka takk ba sonn gisoo dara. Nga saraxee saraxee saraxe ba sonn gisoo dara.
Waaw.
Jëlal ma astaxfirullah bii ma la jox ci 15 576, nga tàmbali ko bisub dimanche ba semaine bi jeex, maanaam mu nekk juróom-ñetti fan, dimanche ba dimanche bi dellu si. Soo ko tàmbalee nga toog di def astaxfirullah 15 576, bala muy jeex, balaa semaine bee jeex, sunu borom dana la wan li ngay gént pour saraxe ko, nga génne ko nga saraxe ko. Boo ko saraxee ba noppi, juróom-ñetti fan yi bu jeexee, nga continuer nag di def astaxfirullah 1947. Sunu borom dana la dimbali àdduna, dimbali la àllaaxira, dana ubbi say bunt ba dootoo soxlaal kenn dara.
Allahu akbar.
Ba tey jii astaxfirullah, bu fekkee ni nit ki dafa bëgg maanaam weer wu jot sunu borom jox ko ci weer woowu lu faw xa weer way ñëw, na def astaxfirullah 1947 yi. Bu liggéeyee 7, bu defee astaxfirullah 7, day def alam nasara 79, def sóoratu xuraysin 79, daal di defaat astaxfirullah 40, jàng sóoratu sarxi 79, def xuraysin 79, demaat def astaxfirullah 900, def sóoratu nasri, sóoratu sarxi 79, def sóoratu xuraysin 79. Après defaat astaxfirullah 1000, daal di def sóoratu sarxi 79, def sóoratu xuraysin 79. Bu paree nag mu jàng aaya bi faqul istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran, mu jàng ko 84 fois, mu def ko ba mu man ñetti yoon, maanaam ci semaine bi, maanaam ñetti fan ci semaine bis yi njëkk yi. Premier jour, deuxième jour, troisième jour. Ba pare nag mu continuer di def 1947. Loolu moom jarbu naa ko, boo ko dee def da ngay dem ba mel ni kuy luxus. Maanaam fi ne léeg-léeg nit jàpp defe ni kii moom feneen lay jële alal, te fekk ni man li ma koy may sunu boroom la.
Wallahi.
Maanaam képp ku jàpp ni sa million mooy tax sama mbir dox, téye ko. Waaye istixfaar, salaatu ala nabi, latif, bismillahi rahmaani rahim amul morom.
Barakallah. Macha allah.
Waaw. 7788 mooy 15 576 bi ma wax léegi. Boo ko divisé par 2 mooy 7788. Léegi nag 7788 bi li ma ci gën a ñor mooy nit ki bu fekkee ni say mbir dëgër na, nga bëgg yàlla jéggal la, bëgg yàlla sunu borom jox la lu dul jeex, da nga koy def 40 fan. Léegi nag heure boo ko liggéeyee 7788, da ngay jënd saabu nga di ko saraxe di chaque jour rek. Boo mënee benn saabu wala juróom-ñaari saabu nga di ko saraxe, da ngay dem ba set wicc. Daanaka 40 fan yi sax balay mat da ngay gént ñu lay sang, mu wóor la ni yow set nga ci ay bakkaar. 124 608, loolu it beneen mbir la, ndax 124 000 yi bu fekkee ni moom tamit da nga koy doxal, nga di ko doxal ci bu la neexee salaatu ala nabi, bu la neexee istixfaar, mais bis bu jot da ngay jël nga def 12 400. Waaw, 12 400, maanaam bu njëkk, bis bu njëkk bi da ngay def 12 400 608, 12 400 ba pare ngay def, après nga def 608. Léegi nag yeneen fan yi ci des yépp ngay def 12 400, 12 400, 12 400. Léegi nag bu paree da ngay am 12 400, da ngay am 124 608. Bu ko defee nag nga di ko liggéey ci istixfaar. Loolu moom maanaam tuyaabaam bu la ko sunu borom fayee bis pénc doo ñee kenn moom tamit.
Basmala bi, basmala bi.
Waaw. Léegi nag basmala dama ciy joxe boo xam ne ndax joxe woon naa ci fiddaawu muy 12 000 bi.
Bëgg nga basmala trop.
Ndax joxe woon naa ci 12 000 ni nit ki na koy fiddaawu, ndax àdduna bi dafa tëradi. Ndax fi ne nii nit ñi kenn talatul kenn, ku dee ñu fàtte la. Léeg-léeg sax boo duggee ci armeer yi da ngay gis nit ñi ni ñuy yàkkamtee suul nit ki ba daw. Léegi nag yow mi nga xamante ni yaa ngi dund, fexeel ba nga jël bismillahi rahmaani rahim nga di ko def 1000 yoon par jour. Bismillahi rahmaani rahim, bu 1000 yi paasee nga teg ci 100 faatixatul kitab. Fatiha bi ngay tari amul benn bu ci ànd ak bismillahi rahmaani rahim, yépp alhamdulillahi rabbil alamin ngay tàmbalee. Boo noppee nga teg ci juróom-ñaari falaxi, juróom-ñaari naasi, juróom-ñaari salaatu ala nabi.
Mamadou Ndiaye, lii ma la wax nii, bu fekkee ne Yàlla dogal na nga di ko def, jàppal ni bis boo defee 1000 bismillahi rahmaani rahim, suñu borom yabal na 70 000 malayka ñu di la jéggul Yàlla ba bis penc.
Allahu akbar.
Du ma ko def.
Ba bis penc.
Ngir jot sunu ay vidéo, dangeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube, ngeen bës cloche bi, bokk ci programme bi national, international.